Ko génne laataa ngeen di jug di dem ca bërëb ba nuy jullee iidul fitri, neen ko génne balaa boobu. Kon balaa boobu la ñuy génne azakay mburum koor. Kon xadis bi moom la Seydina Omar wala Seydina Abdullah ibn Omar solo jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la boroom xam-xam yépp dellu ci wane ni azakay muurum koor kat farata la, war na ci ab jullit. Bal am na ci beneen xadis boo xam ni Abdullah Seydina Abu Hurayra moo ko solo, muy wax ni moom da caa yokk sax daat ni alal ganiyi wal faqiri, mu ni bal azaka ji war na ci ka am mu génne ko, waaye war na ci ñàkkit mu génne ko. Kon loolu mooy azakay muurum koor, sun borom azza wa jalla farataal ko. Lan mooy wane ni farata la, nga xam ne ku ko def am tuyaaba, ku ko mën a def te defoo ko am bàkkaar? Mooy ci boo ulamaul usul dañuy wax ni boo xoolee ci xadis bi baatu farada la ci jëfandikoo, mooy woonal nan farada. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lii wane ni lu war la mooy ci xadis bi daf caa ñëw baatu, maanaam baatu ala daf cee ñëw, mooy da koo farataal ci jullit ñi. Baatu ala ci arab ñaare fu mu ñëw day wane ni lii lu war la. Comme li ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun, suñ borom daa farataal ci yéen woor weeru koor, kon kutiba alaykum siyam. Kon lii ci la boroom xam-xam yépp dëppoo ci ni azakay muurum koor kon lu war la. Azaka ji ci kan la war? Kan moo war a génne azakay muurum koor? War na ci bépp jullit, individu, bépp jullit boo xamante ni góor la wala muy jigéen, muy mag wala muy ndaw, muy ab jaam wala muy ab gor, moo xam aji woor la, moo xam sax wóorul, moo xam sax wóorul, ñoom ñëpp war na ci ñoom ñuy génne azakay muurum koor. Ki nga xam ne góor la te am ko, man ko, war na koo génneel boppam. Ki nekk jigéen am ko te man ko it, mën na koo génneel boppam. Ab gone bu ko amee mën naa génneel boppam. Magit mën na koo génneel boppam. Ab jaam ba jaam di am, bu fekkee am na dara loo xam ne mën na koo génne, na ko génneel boppam, na ko génneel boppam. Ki nga xam ne aji woor la woon ci weeru koor wit, na ko génneel boppam. Ki nga xam ne it daawul woor, daawul woor ngir ni daa nekk koo xam ni da doon tukki, aju tukki yoo xam ni xëy na na tukki ba demee moo tax koor wàcc ko, kooku it bu weeru shawaal muy weeru korite teroo, war na ci moom mu génneel ko boppam. Ki nga xam ni daawul woor ngir ni dafa feebar, dafa feebar, moo xam feebar la buy wér, nga xam ne ci biir weeru koor la feebar, bi weer wi jeexee feebar ba wér, kooku it war na ci moom mu génn azakay mburum koor. Wala koo xam ni feebar ba daa dëkk ak moom te mënu koo boole koor, kooku it su weer wu jeexee war na ci moom mu génne azakay mburum koor. Kon azakay mburum koor mel na ni ñim wàcc ci jullit ñi bariwul, ñi wàcc ci jullit ñi bariwul. Kon ku nekk ci nit ñi yaa koy génnal sa bopp boo ko manee, waaye képp koo xam ni ak dundam yow la war te mënu koo génneel boppam, te mënu koo génneel boppam, yaa koy génne wàlle. Boo nekkee boroom kër, ñi nga xam ne yaay xëy di leen jox añ ak reer ak ndékki, ñooñu ku ca mënta génneel boppam azaka, man nga koo génne waaleel azaka, yaa koy génne waaleel, yaa koy génne waaleel azaka. Waaye képp koo xam ni mën naa génneel boppam azaka, kooku mën naa génneel boppam azaka, jërul kilifa gi wala borom kër gi di ko génneel azaka. Sa soxna yaa koy génneel azaka, sa soxna yaa koy génneel azaka. Bu fekkee ab jullit la ci ngirum Maalik, am na ci yeneen ngir yoo xam ne dañuy wax ne même bu dul ab jullit yaa koy génneel azaka, ndax ab dundam yow la war, ab dundam yow la war.
Yaa koy génneel sa njab say doom yu góor ak yu jigéen. Yu góor ñi fekk masoorun, fekk masoorun yaa leen di génneel azaka. Waaye buñ xisee masoor waratoo leen a génneel azaka bu fekkee mën nan ko, bu fekkee am nan luñ génnee azaka wala boog mën nanoo liggéey ba génneel seen bopp azaka, su boobaa doo leen génneel azaka. Waaye su fekkee ne masoor nan te doon ñu way ñàkk te mënuñoo liggéey, ñooñu yaa leen di génne waaleel azaka. Sa ñaari wayjur yoo xam ne liggéeyatul wala amul luñ génnee azaka, yaa leen di génneel azaka. Bu dee sa wayjur wu góor wala sa wayjur wu jigéen nekk ci kër gi te liggéeyun te amuñu luñ génnee azaka, yaa leen koy génneel. Waaye su fekkee am nan ko, su fekkee am nan ko, man nga leen ko teggil nag ci ak njëkk, ni leen dama leen di ñaan ngeen bañ koo génne, ma génne waale leen ko, loolu dara nekku ci. Waaye ki nga xam ni dafa nekk ci kër gi di liggéey, mooy li ñu tuddee mbindaan wala bon wala booy bi nekk ci kër gi nga xam ne yaa koy jox añ ak reer muy liggéey ci kër gi, kooku yaa koy génne waaleel asakay murum koor, kooku yaa koy génne waaleel asakay murum koor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu digle. Moo tax boo demee ci risaala, borom risaala nee na wa yuxriju arrajulu zakat alfitri an kulli muslimin talzamuhu nafaqatuhu. Mooy képp koo xam ni ak dundam yow la war, yaa koy génne waaleel azaka, yaa koy génne waaleel azaka. Azakay murum koor it ki niy sàkku ci moom mu génne ko mooy koo xam ni am na lu mat àndaar ci ak dund. Ki nga xam ne lim am mat na àndaar wala mat na ñaari àndaar. Masalan tey bu doon ci réew mi kër gi dara nekku fi lu dul benn saakub ceeb, lu dul benn saakub ceeb. Saakub ceeb boobu ka ko moom donte yorul dërëm, donte yorul dërëm, war na ci moom mu génne ci azaka, ndax lam yor mat na dund ba des, te azaka ku ma yor lu matuk dund ba des yaa koy génne. Ki nga xam ne lim yor ci kër gi 50 kilos rek la toll, war na it mu génne ci azaka. Ki nga xam ni moom lam yor ci ab dund 10 kilo dong lay toll, te moom dong moo yor boppam, yorul keneen, dundub keneen ajul ci moom, 10 kilom yooyu war na caa génne azaka. Ndax azaka ki koy génne mooy ki yor ab dund ak lu des, mooy ki yor ab dund ak lu des. Waaye koo xam ni lim yor ci ab dund motul àndaar, motul àndaar, te amul ku ko lebal, te amul ku ko lebal. Ndax bu fekkee lim yor motul àndaar te am na ku ko mën a lebal, te mu wóor ko ni ko bu ko lebee moom dina am lu mu ko fayee, su boobaa na leb te génne azakay mburum koor. Waaye koo xam ni su lebee amul kenn koo xam ni yaakaar na ni kii, wala amul fenn foo xam yaakaar na ni dina fa mën a amee lu mu fayee bor ba, kooku su boobaa joxe azaka wàcc na. Joxe azakay mburum koor kan ki muy wàcc mooy ki nga xam ne lam yor matul àndaar, wala ci àndaar dongu ca la yem, te moom amul lu mu dunde lu dul loolu, te amul fu mu lebe, wala boog am na fu mu lebe waaye su lebee du am lu mu fayee, su boobaa kookee day azakay mburum koor wàcc na, du ko génne, maanaam du ko génne ci waxtu wan ko sàkkoo. Waaye saa yu demee ba am ko, su boobaa day war ci moom mu génne ko, mu nekk ab sarax, mu nekk ab sarax. Azakay mburum koor ci lan lañ koy génnee? Ñi ngi koy génnee ci li ëpp ci li nit ki dunde, ci li ëpp ci li nit ki di dunde, li nit tuddee li ëpp ci li nit ñi dunde ci gox boobu. Maanaam dëkk bu nekk la ëpp ca li nit ñi dunde ca la ñuy génnee azakay mburum koor. Boroom xam-xam yi nag wuute ci ndax li ëpp ci li ñuy dunde ci at mi yépp ci leen koy génne, wala ci li ëpp ci li ñuy dunde ci weeru koor wi ci leen koy génne. Boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute, ndax léeg-léeg am réew nga dem fa gis ci période bii ñu li ëpp ci li ñuy dunde lii lay doon, nga dem ci beneen période, période bi changé, nga gis ni li ëpp ci jamono ji lii la ñuy dunde. Loolu bu dee fu mel ni Sénégal léeg-léeg mën nga koo bañ a seetlu.
Waaye soo nekkee ci yenn réew yi, surtout ci la mel ni réewu naar yi, da nga koy sentir. Day gis jamono ji li ëpp ci li nit ñi dunde lii lay doon, muy jamonoy sedd. Li ëpp lu ñuy dunde du bokk ak li nit ñi dunde bu jamonoy tàngoor ñëwee. Léegi nag lu mel noonu ci ban lañ koy génne? Boroom xam-xam dañuy wax ni li ëpp ci li ñuy dunde ci jamono ji nga xam ne ci la weeru koor wi ñëwee, ca lañ koy génne. Moo xam jamonoy seddaay la, moo xam jamonoy tàngoor. Am ñu ni nag mënees di koo génne rek ci li ëpp ci li nga xam ne li ëpp ci nit ñi loolu la ñuy dunde, ci li ëpp ci li nit ñi dunde loolu la ñuy dunde. Bu dee fii ci Sénégal, li ëpp ci nit ñi li ñuy dunde mooy ab ceeb, rawatina sun jamono, sun côté yi, li ëpp ci li ñuy dunde mooy ab ceeb. Kon ci li ñuy génne azaka, azakay mbuurum koor mooy ci ceeb bi ñuy dunde. Ceeb bi ñuy dunde it ba ci ëpp lu ñu cay dunde yaakaar naa ne mooy parfumé. Kon moom ca lañ koy génn, ca lañ koy génn. Kon azakay mburum koor loolu las koy lañ koy génn. Moo tax Cheikh Khalil bi muy wax ne nañ ko génne, nee na fadala an quutihi wa quuti ayaalihi, mooy ku koy génne ne ko génne ci dunduk ak njabootam aku dundam moom, mooy li ëpp ci li muy dunde mën na caa génne azakay murum koor. Moo tax bu dee ci bërëb boo xam ne li ëpp la ñuy dunde ak ndawal la, su boobaa nañ génne azakay murum koor ci ak ndawal, mooy bu dee yàpp. Bu dee ceeb la, nañ ko génne ci ceeb. Su dee li ëpp la ñuy dunde ci dugub lañ koy defare, nañ ko ci génne. Bu dee li ëpp ci la ñuy dunde ci bele lañ koy defare, su boobaa nañ ko ci génne. Kon gox bu nekk la ëpp ca la ñuy dundee ca lañ koy génne. Lan mooy objectif wala lan mooy xikma bi tax sharia farataal ci nit ñi ñu génne azakay muurum koor? Yooyu ba ci jiitu mooy sellal nit ki ak laabal ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran daf ko wax ni xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Da nga jël ci seen alali azaka, azaka jooju daf leen di laabal waaye day sellal seen alal. Azakay muurum koor it bokk na ci objectif yi, mooy day sellal nit ki, day sellal ak jaamu Yàlla. Moo tax lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne azakay muurum koor dafa mel ni sujoodu sahwi ci julli. Ndax boo juumee ci julli da ngay sujood qabla wala baada ngir jañ julli gi, ngir defar réparer li nga xam ne mooy li ci yàqu woon wala li ci manqué woon. Boroom xam-xam yu bari dañuy wax ni azakay murum koor kat daa mel ni day taxawee ci weeru koor taxawaayu sujoodu sahwi. Dañ koy def ngir laabal rëcc-rëcc yi nga xam ni moom la nit ki rëcc la ci julli gi. Waaye bokk na ci it at takaaful wal igna, mooy boole nit ñi ak jàppalante ak dimbalante. Ndax azakay mburum koor ñi koy génne dafa bari. Lu waaye am mooy ko amul dund ba am lu ca des, la ca des war na nga génne ci azakay mburum koor. Kon ñi koy génne day bari. Loolu la ca sharia jublu mooy bisu feet bi, mooy bisu korite gi, kenn ci doomu aadama yi du am jaaxle bay tàllal loxo, waaye ñépp dinañ am lu leen doy ban mën caa feetu ci kor yi, ban mën caa feetu. Kon loolu mooy ñaareelu objectif, mooy al ighna, mooy fexe ba ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw ñu jox leen loo xam ni dinañ ci mën a doylu ba duñ soxla di wër di laaj.